Laylatu mawlidi nabi, laylatu mahwi riyabi, laylatu mahwi taabi wa turisi taazumi. Laylatu mawlidi nabi, laylatu mahwi riyabi, laylatu mahwi taabi wa turisi taazumi. Biha najaatu wal falaa ma sururi wan najaa biha rabaahu wa salaam intifaahi niqami. Yaa mulghi man qad wafaqa, salli ala man xulliqa wal xalqa faa xulqa kal xalqi wa tusallimi. Barke Borom Tuuba.
Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu fii ci Madina Mbooba, ci dëkkub Cheikh Abo Baraka moom Cheikh Maodo Fadal, ci bis bi nga xam ne si bisub Seydina Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam, ni ko Sëriñ Muntaxa kilifa ak yoon wi diglee, Sëriñ Abo moom itam woote ko, ñu jox taalibe yi ndigal ñu fas yéene ko dundal ci guddi gi, ci bis bii nga xam ne si mooy pàkkub Cheikh Mamadou Fadal, mu sancaloon ko boppam ci 1932, ñuy dem ba 1965 mu andi fi jàmbaaram ji, soppeem bi, taalibeem bi di ab Baay Faalam, ñu koy wax Cheikh Abou Baraka, ne ko yaa ma doy, nekkal ma fa, lépp dan la fa fekk. Ba lii ñëw tey jii, sëriñ bi di ko woote ci ak taalube ci kaw ndigal, ndax moom ndigal rek ci lay doxe. Cheikh Muntaxa yeesal gàmmu googu, moom muy tënku ci ndigalu sëñ Muntaxa, woote ko fii ak waa kër sëñ Fall yëpp ak njaboot gi mu bokkal sëñ Fall ak taalibe yi ñëpp wuy si ko ci wuy si nu rafet. Ñu fas yéene bokk dundal guddi gi ci sunna niñ ko diglee. Loolu mooy sababu bis li sëriñ Cheikh Lo yaa mbokk taalibe yi nga fa àndal ñëw fii ci turu sëriñ Abo, ñu ngi leen dalal jàmm ak ci turu jëwriñam sëriñ Galas ak sëriñ Maam Cheikh mi nga xam si moom lañ jox ndigal li mu war a ci sànn ay kàddu ci ndigalu sëriñ bi. Ñoo ngi leen dalal jàmm, di ñaanal ñëpp nekk ci jàmm, ñu fekk waat ko ci jàmm, Yàlla defal ñu ci ndam, yàggal fi sëriñ bi suñ kanam ba lépp lim yéene ci taalibe yi ñu am ko, liñ ko taalibe yéene suñ borom àggal ko ci moom. Barke Cheikh Modou Fall.
Wa sahbihi wa xayra xadimi wa salaam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit, mbokki taalibe, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare baax, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mahamadul Muntaxa, di ñaan suñu borom dolli ko kàttan, guddal aw fanam lool, moom àggale yéeneem ci yoon wi. Di nuyu Cheikh Abul Baraka, jëwriñu kër Cheikh Mahamadul Fadal, ñu ki ñaan moom it suñu borom dolli ko aw fan gudd ak wér, nim naa la yéene liggéeyal Cheikh Mahamadul Fadal lépp mu liggéey ko na mu ko bëggee, dañu ànd ko moom ak mbooleem njabootu Cheikh Mahamadul Fadal ak njabootu Sëriñ Tuubaa gi yëpp ak jullit yi ak taalib yëpp. Ñu ngi leen nuyu fii ci Madina Mbooba. Dogal tamit ñu fi taxawee gàmmu gi te yàgg koo taxawee lool. Sëriñ bi joxe woon ci ndigal bu yàgg. Jamono jooju boobu ay kilifaam ñu ngi ko doon yebal muy dem Louga di fa gàmmu jee, waaye booba njaboot gi ñoom fii la ñuy gàmmoo. Bi Yàlla dogalee tamit mu dem ba jiite kër Cheikh Ahmadul Fadal, ci la yebal ñuy gàmmoo ji Louga, moom mu ñëw fii di fi gàmmoo si ak ñun. Boobaag léegi tamit ñu di ko woote te at mu jot muy gën a tawfeexe rek, ànd ko ak njaboot gi ñëpp, ndax sëriñ Cheikh Oumy mi ngi fii ci këram, xam naa bu ñu jógee rek danañ fa jaar. Cheikh Ahmadul Moustapha mi ngi nii ci ñenn ci njaboot gi, Cheikh Ahmadul Basir mi ngi nii, sëriñ Cheikhouna moom tey mi ngi noonu, ñoom ñëpp li ci gën a doon mag bi ci gën a doon xale ñëpp a ngi fi, ànd koog taalibe yi nga xam ni jógee nañ ci gox yu baree bari yu bokkut ngir ñëw rek ànd ci gàmmu gi ak sëriñ bi. Kon nag ñu ngi ci leen ci dalal baax a baax baax, di leen wax dal leen jàmm fii ci seenu dëkk. Gàmmu gi nag Wax dëgg Yàlla, niñ taalibe yi taxawee nañ ko war a taxawee, ndax kenn desut. Mboolem fu taalibe ne ci dëkk bi wala ci bitim réew wala ci biir réew mi, ñëw nga fekk si fi sëriñ bi, ànd kook njabootu Cheikh Amadou Fadal gi ak njabootu Sëriñ Tuubaa gépp. Daayira yi tamit kenn desut ñu dem, ndax ñu tuddee daayira Rijaalullaahi yi nga xam ne mooy mag ñi, magi Sëriñ Abo yi rek doy na sëkk. Mooy bu naafi bi nekk Touba ak yi nekk ci Dakar ak fépp waaye ne ñëw nga ànd fekk fi mooy bu naafi bi nekk ci Madina booba ak daayira dongay tërbiya yi. Ñoom ñëpp benn daayira daal desut, ñëpp ñëw nañ ànd ak sëriñ bi màggal gi ak guddi gu màgg yi nga xam ni moo waral lépp, mooy guddi gi gën ci guddi yi. Kon nag buñ dajeele fii ci dëkk Cheikh Amadou Fadal ci Madinatu Salaam, ñu gën ko xam ci Madina booba, di fi màggal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lu yanu maanaa la, ndax Madinatu Munawwara gée ca Màkka moom la ko Sëñ Fall tuddee. Kon nag yaakaar nañ ni képp ku fi ñëw di fi màggal sa Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sikkiwul ni suñu Borom daana la nangul jëf jooju ngay jëf. Kon nag ñu ngi ñaanal sëñ bi bu baax a baax, mu yàgg koo taxawee bu baax te ànd kook mbokki jullit, mbokki taalibe yi, te ñu yàgg am xéewal yun ci jëf. Di sant tamit jëwriñam ji ci dëkk bi di Sëriñ Fallou, nga xam ne gàmmu gi lépp ci loxoom la nekk, ànd kook daayira yi, mbokki taalibe yi, taxawaayam ci bis bi rafet na lool lool. Ñun taalibe bi yëpp sant nañ ko bu baax te di ko ñaanal, di ñaan daal Yàlla nañ ko yóbbu fu kawe suñu njort te kenn bañ a manqué. Yéen tamit média bi fi teew, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ndax lii moom ci fàgguteefu Sëriñ Tuubaa la bokk, di wër lu baax di ko génne. Loolu moom kenn xamul maanaam ngëneel yi ci nekk, ndax média bari na lool, waaye média bi Sëriñ Tuubaa moom boo ko gisee rek xam ne lii moom fàgguteefu sëriñ bi la, ndax seen lépp dañuy wër di seet lu baax lu am ci àdduna bi rek ñu di ko génne. Kon nag ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax yéen tamit, tàmbale ci kilifa yi ba ci ñi ci gën a doon tuut tànk ñëpp, suñu Borom dëgëral leen te sàmm leen te defal leen tawfeex ci liggéey bii, sëriñ bi nangul leen ko te defal leen ci lu kawe seen njort. Waaw, ñu ngi jég lu baax ci kàddu, lu ci dëng rek nag ci ñun ñii la, ñu jég lu baax a baax, jërëjëf.
Li ma doon wax lépp wax na ko ba noppi. Ñu ngi delloo sant rek yéen média yi fi teew, di leen jaajëfal, di leen ndokkeel. Di ki sëriñ bi doon yëkkati xasay it, Sëriñ Mor Gueye la tudd, mooy taalibu Sëriñ Mourtala, mooy fanaane guddi gi. Loolu leen ci doon dolliwaat di ko ci yeesal. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen defal ci barke Cheikh Abou Mbacké Falilou. Jërë ngeen jëf, wasalaatu wasalaam.